Jërëjëf présidente. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Madame la ministre, maa ngi lay nuyu, di la siyaare, di la ñaanal it confiance bi nga xam ne moom la président am ci yow, yal na Yàlla jàppale la ba nga matal ko. Ñu ngi nuyu ministère de travail, directeur finance Moustapha Ba, waaye ñu ngi nuyu Pape bi tey, directeur de Sénélec. Monsieur le ministre, madame la ministre, man maa ngi dëkk département bu Malem Hodar, nekk département bu xam ne création bu bees la, waaye ñu ngi sant président de la République. Am nay jamono courant tumaranke woon na fa lool, waaye foofu fa la sun era foofu la nekk, mu ngi fay liggéey liggéey bu am solo, waaye dafa am sànc yu xam ne dafa taxaw, te def nañ fa ay poto yu xam ne poto yi ñu ngi daanu ci biir dëkk yi, muy ci bu dëkk bu demee ni Ngéej, sàncem bi yàgg na lool te poto yi ñu ngi daanu, ak Fass Ñaxeen ci sama commune la. Waaye madame la ministre, département bu Malem Hodar courant dafa manqué lool, juróom-ñaari commune la, waaye sama commune moo fa am courant ci chef-lieu bi moo tàkk ak Malem Hodar. Jànke chef-lieu commune ba sax tàkkut, Njum Gent chef-lieu commune ba tàkkut, Ndiobène Samba Lama chef-lieu commune ba tàkkut. Ma am dëkk bu xam ne 13 000 habitants la, madame la ministre, station lañ ci soxla, muy dëkk bu ñuy wax Ñeexeen. 3 at maa ngi ko fay ñaan, 13 000 habitants la. Mu am jafe-jafe bu xam ne dañ koy dund tuuti rek, muy diggante Sénélec ak ERA, parce que bu ñu ñëwee Sénélec dañuy wax ne ñoom xëy na su fekkoon nga xam ne dañ leen ubbiloon, ñoom danañu mën a jàppale, waaye amuñ droit dem fa. Ma sant Pape bi tey parce que taxawal na lan nañu suñ benn dëkk bu xam ne muy siiwal, muy dëkku sëñ Alaaji Tayru Ka, te zone la boo xam ne dafa bëri ay ba ay maarabu, dañuy def ay gàmmo, da def ay siyaare. Dëkk bu demee ni Fass Mambab, at mu jot dañuy def siyaare, Taïba Mboro, Medina Gowe, mënuma ko lim, dafa bëri ay chefs religieux. Te courant yi nag fu ñu nii dafa soxal nit ñi. Président de la République dañ koy sant gërëm ko, bi mu ñëwee ba léegi tourné, dafa tourné réew mi, digle leen nekk danaa leen jàppale, te lem leen digoon mu ngi ci. Xëy na ñëpp mën tey xëy sotti, waaye ñu ngi bëgg ngeen gën a baral seen tànk, comme président dafa wax ne fast track la, te it daf nekk région Kaffrine ci prioritaire yi bokk, prioritaire yooyu yéen ko mën a dëggal, te département Malem Hodar ci région Kaffrine la nekk. Kon daal madame la ministre, ah loolu laa amoon ne danaa la ko yëgal, bëgg daal nga jàppale ñu ci kuréel lampadaires yi. Laa ma fàtte, lampadaires yi ñun amaguñ ci, département bu Malem Hodar amagut ci lampadaire yi, te it soxla nañ ci lampadaires yi. Maa ngi leen sant di leen gërëm, jërë ngeen jëf.
Je vous remercie, chers collègues. La